Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Bul dagg, bul dagg. C'est bon. Alors jërë ngeen jëf mbokki internet Sénégal Buzz 221, comme ni ñu leen koy defee à chaque fois di seq ak yéen ay jotaay yoo xamante ni waxtaan yoo njëriñ la lañ siy jëlee. Tey nag ñu ngi fay xamante ni moo di Grand Dakar, fekk fi benn femme boo xamante ni macha Allah femme battante la. Ku ko xam fii Grand Dakar xam ne macha Allah waa Grand Dakar respecté nañ ko, jox nañ ko bopp. Raison pour laquelle tey ñu ñëw fas yéene seq ak moom waxtaan, muy suñu jigéen, suñu sœur Mayumba. Mais balaa ñuy sori ci waxtaan bi dañ koy bàyyi mu nuyoo. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw sëñ bi, maa ngi leen di fay, kenn ku nekk sa tur. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, di sant nag fii ma dëkk Grand Dakar, gox bi.
Macha Allah Mayumba, nuyoo bi am na solo, mais dañuy gis ay vidéo ci TikTok bi, peut-être ñu bari xamuñu la te bëgg nañu xam aussi ñi lay suivre. Am nga ay fans, donte benn la wala ñaar, am nga ay ñu lay suivre di la bàyyi xel. Tey soo ñu doon wax Mayumba mooy kan ak lan la représenté ba waa Grand Dakar jox ko cër, kan mooy Mayumba?
Lépp lépp tur bi daal lu koy waral, am fulla, am fayda ak sama liggéey moo ma ko may ak sama jom moo may di tey ji ñëpp foo tourné ña Mayombe, Mayombe, loolu moo tax.
Macha Allah. Mais aussi comme ni ma la ko waxee, Grand Dakar ñu fi dëkk bari na. Mayumba lan la liggéey si quartier bi ba ñu waral ñu bari di ko bàyyi xel?
Man liggéey bi may wax rek, ndax liggéey bi moo ma tolluloo fii, bës bi moo ma tolluloo fii, ndax maa ngi ci jën yi, maa ngi ci bale bi, doon liggéey ci bale bi, def tamit wàllu financement di jàppale jigéen ñi. Loolu moo tax.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais Mayumba mu ngi liggéey, mais aussi tamit comme ni ma ko waxee, fu mu toll mi ngi représenté goo xam. Lan moo waral Mayumba lu laal Grand Dakar rek laal ko ba mu jóg def sorti wax?
Man tamit doomu Grand Dakar laa, fii laa juddoo, fii laa yaroo, te duma fi doxandéem. Macha Allah, samay maam fii lañu juddoo, fii lañu am kër. Kër gi ñoo ko moom. Tamit waa Grand Dakar am na ñoo xam ne dañ lay bëgg, am na ñoo xam ne duñ la bëgg. Man tamit ku laal sama deret damay jóg. Ku ci am problème loo xam ne su ma waree wax damay wax, su ma warul wax duma wax. Tamit fii laa dëkk Grand Dakar.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais aussi ngay nekk jigéen di génn ci réseaux sociaux yi, des fois def ay sorties di wax, nit ñi di la seetaan, est-ce que yomb na des fois du commentaire yi négatif yi ñu lay waxal lu ñaaw, kii nii nii naa, naka ngay dundee loolu?
Ndeysaan, metti na loolu, ndax man sama yaay ku ko xam nit ku baax, nit ku gën, ku ko fi xam Grand Dakar bariwul.
Ndeysaan.
Sama yaay Khombole la nekk.
Ndeysaan.
Te macha Allah tamit samay mag, mag yu baax la am. Man samay mag macha Allah ay policier lañu. Kenn xamu leen. Man fii laa nekk, sama maam moo ma yar. Man commentaire boo defee commentaire, ndeysaan, boo ma commentaire jànguma. Sama doom mooy wax de. Mooy ma yaay lii lan la bindal, du ma ko sax liggante. Ndax man ku ma xam nit ku baax laa. Jom ak fulla ak fayda laa xam, moom laay dund. Boo ma nee tey lii nga maa yombi lii, liggantiwuma commentaire. Ñëpp la ñuy commentaire. Yeneen bi sax dañ koy commentaire. Kon man duma dara, sant yàlla rek. Ku ma commentaire bàyyi naa la ak yàlla ak Serigne Touba. Kooku laa gëm ak Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Waaye aussi tamit nit moom képp ku jóg pour defar rek, te yaakaar naa say kàddu yi defar lay doon, parce que comme ni nga ko waxee rek, saa boo defee sorti rek direct nga lay yëngal, saa boo xam ne laal nañ doomu Grand Dakar rek nga génn def sorti. Mais aussi Mayumba nag day balaa ñuy sori si waxtaan bu baax a baax, Mayumba bëgg nañ xam ci lan ak lan ngay yëngu, parce que ñu bari dañ lay gis yaakaar ne si internet bi rek nga nekk di wax, liggéeyoo, dañuy taxawaalu. Jigéen bépp jigéen boo xam ne yaa ngi si réseaux sociaux yi, baat yu mel noonu dañ la koy faral di la ko étiquette yu mel noonu dañ la koy takkal.
Dëgg la.
Mayumba ci lan ak lan la nekk, ci lan lay yëngu?
Man 4 heures pile lay xëy, 4 heures fii la sama bis di ma jël si. Damay teel a tëdd.
Man la ban heure laay wàcc? 3 heures laay wàcc. Ba nga ma ñëwee loo ma fekk sama biir néeg, du ma génnaat ba suba 4 heures.
Macha Allah.
Man ku ma xam fii liggéey, boo duggee sama page TikTok liggéey rek laa xam. Maa ngi ci jën yi, maa ngi ci vêtements yi, maa ngi ci tout. Loolu xalaat rek loo xam ne jigéen nangu koo def, man dama koy def. Fii ban jigéen moo la nangu wax day dem ay stade di jaay ay ndox? Ban jigéen moo nangu day jël ay tàndarma di ko jaay, di ko def, di ko yenu? Ban jigéen a ko nangu fii Grand Dakar? Amul. Amul. Jigéen ñi dañoo bëri kees sax. Ban jigéen ay jël ay omo di ko takk ci mbedd bi di ko jaay? Man xeebu ma dara. 5 dërëm sax su ma gisee lii am na ci bénéfice, damay xëy dem wuti ko.
Macha Allah.
Man loolu laa xam.
Macha Allah, macha Allah, loolu am na solo parce que comme ni nga koy waxee rek, jigéen fàkk tëdd nga, macha Allah, jàmbaar nga comme ni nga koy waxee. Mais aussi Mayumba, tey jii nii naka nga gisee li nga xamante ni mooy showbiz Sénégal, internet bi, wax ji bëri na, jigéen ñi ci femme yàq femme comme ni ñu koy waxee, bëri na si réseaux sociaux yi. En tant que porteur de voix fi nga dëkk muy Grand Dakar, naka nga gisee yàqante bi nga xamante ni sa ay moroomu jigéen ñu nekk si internet bi di ko yàqante?
Fii léegi loolu dafay bari, yàq nit ki dafay bari. Da ngay gis ki nga bokkal ndey ak baay, ki nga bokkal ndey ak baay sax mooy toog di la yàq, sàkkutuma ak jàmbur. Nit ki boo bañee yàq la, yaay am sa fulla, am sa fayda, takk sa sër bu mu dëgër. Yàq moom jamono jii dafa xew. Da ngay gis koo xam ne yow xamaloo nit ki dara, ñu jël photom taf ko di ko daggal nday saaga, wala yoo xam ne yow diw cagaña, wala xamaloo ko dara. Looloo fi nekk ci dëkk bi. Waaye nit ki da ngay bañ yenn yi buñ lay tuumal, bañ ko ba xëy dee. Man jamono jii lu ma waay waxal bàyyi naa la ak Yàlla, man loolu laa gis.
Macha Allah. Nu waaye wax bàyyi naa Yàlla, mu mel ni des fois day am ay kàddu yoo xam ne peut-être yaa ngi koy dégg te du kàddu yi la neex si sa jëmm ji.
Waaw, du ma neex, du neex samay mbokk, du neex sama doom ji ma am. Ndax sama doom dafa jàng, sama doom ren lay def quatrième.
Macha Allah.
Dëgg Yàlla dama ko yar, waaye du ko neex. Tey bu ñu sañoon sa doom chaque jour muy gis commentaire bu baax ci yow. Waaye man fii ma dëkk Grand Dakar, xam nañ man maay kan. Jox nañ ma gëdd, jox nañ ma bopp. Ndax man ku ma xam liggéey rek laa xam, travailler. Travailler. Yéen a ma mujjee introsé ma. Yéen a ma mujjee introsé. Ndax fii chaque jour ni day ñëw di ma introsé. Ku ma xam yëpp damay liggéey. Fatou Abdou Ndiaye moo ma njëkk invité Sen TV, bàkki Serigne Touba Mbacke.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak yeneen télé, yeneen télé. Yéen a fi mujjee ñëw.
Émission daan émission daan doole.
Waaw.
Ndeysaan.
Man dama doon liggéey ci tali bi. Moo tax ma lay ne ban jigéen ay yow 4 heures du matin yor ay omo wala yor palaatu tàndarma di ko wër di ko jaay, amul.
Ndeysaan, yombul.
Ba nga ñëwee rek ma fekk ma tëdd 4 heures pile laay xëy wàcc 3 heures balaa may génnaat sama kër suba.
Ndeysaan. Ndeysaan, loolu am na solo, mais aussi am na ay actualités yoo xamante ni peut-être yu jàlloon la.
Mhm,
Nekkul ne dañuy revenir ci problème bi nga xamante ni moo amoon, mais un peu ñu waxtaanal parce que ñi ko seqoon dañoo nekk ay ñoo xam ne ay doomu Grand Dakar lañ. Comme ni ñu koy waxee, fa ñu nekk ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom jëlee ko muy Nogaye Kara.
mhm,
Ma gisoon nag benn jour nga def ci benn sortie, nga doon doomu Grand Dakar aussi, ki mu amaloon problème di suñu confrère di liggéey ci site internet, ñu xam ko bu baax, muy doomu Grand Dakar, mais aussi tamit lépp lépp Grand Dakar la amoon.
mhm, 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 mhm,
Loolu bi mu amee, yow en tant que doomu Grand Dakar, porteur de voix, yan kàddu ak yan jéego nga ci dox ak lan moo waroon sa sortie boobu?
mhm. Li tax ma def ko, Nogaye Kara sama mbokk taalibe la, sama mbokk la, sama xarit la, sama doom la, yaam sama xarit la, yaam bekki démb la ma seet si fii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nekk nit ku baax, papaam nekk nit ku baax, papaam nekk doomu Grand Dakar, papaam kenn xamu ko, fulla ak fayda lam te taalibe la, taalibe bu mag la. Ba ma defee sotti ba ma gisee loolu dama metti, te kooku doomu Grand Dakar la. Da boo nekkee doomu Grand Dakar yi am looy bañ, am na loo xam ne danga ko war a bañ ba xëy dee. Police mooy mujj, lépp lu xew rek ni nga ko waxtaanee ci biir néeg ba pare. Waaye yóbbu ñu ko police amul benn sens. Yaakaar naa bu ko yóbbee police léegi ba tey ci la ñuy waxee léegi boo saagee nit ñu yóbbu la ci yoon. Am na ñoo xam ne tamit mënuñu muñ dara. Ku mel ni man mënuma muñ dara, ci saasa laay faj li ma am jël bàkk Sëriñ Tuuba. Man gaynde laa, du ma daanu mukk. Billaay wallaay.
Ndeysaan, loolu am na solo, mais comme ni nga ko waxee, Nogaye Kara di sa rak, ginnaaw bi nga xamante ni yoon teg na ko loxo ba ñu àtte ko ba condamné ko 3 mois de prison, est-ce que jot ngaa dem seeti ko fu mu nekk wala jot bi ma yeggu la ko?
Jot bi moo ma ko mayul, waaye maa ngi dégganteeg yaam bu baax a baax. Jot bi mayu ma ko rek, jot bi mayu ma, damay gontu dem géej. Waaye yaam maa ngi déggante moom, yaam ñëw na fi semaine bi paase sama biir néeg. Mhm,
Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi tamit ñu gisaat benn suñu benn, comme ni ñu ko waxee, suñu confrère lañ ko mën a tuddee, muy benn soxna bu ñuy wax Mbodia Mbaye.
mhm, mhm,
Maanaam mu doon dugg, mu doon génn ci internet bi di def ay live, ay sorties, di am di jàngale ay affaires yoo xam ne peut-être ni mu ko doon waxee la ñu rafetlu wut, ba Yàlla dogal yoon teg ko loxo en tant que femme, en tant que jigéen, ba arrestation Mbodia Mbaye na ban jàng nga jàmm?
mhm, mhm. Dëgg la. Mhm. Mbodia Mbaye, Mbodia Mbaye man xaw ma ko, ci internet bi laa ko xamee. Boo ko xoolee nit ku baax la, nit ku rafet xol la, bàkki yonent bi. Am na ñoo xam ne nag lii neexu leen, bëgguñu ko.
Waaye tamit loo gis nañ koy rafetal ci kërum àdduna. Te Mbodia Mbaye nee na ci ay wax, nee na ay doomu taalibe la am, ay doom yoo xam ne dañuy jàng is bi. Loolu ñëpp a ko mettitlu, man dama ko mettitlu. Tëj buñ ko tëj dama ko mettitlu, waaye ma koy ñaanal Yàlla fee mu nekk, yal na ko fa Yàlla génne mboolem jullit ñi fa nekk. Metti na lool nag jamono ji léegi, ku sëkkat booy wax xamal looy wax. Kon yéen a may introsé, xam naa lu may wax bu baax a baax. Kenn du yóbbu sama wax, kenn du ma def ni keneen glace wala takk gàcce, takk 5 heures 4 heures du matin. Loolu laay bañ jamono ji.
Macha Allah, loolu am na solo. Ma rédaction Sénégal ba 221, suñu xarit Mayomba di doomu Grand Dakar, moom la ñu seqal waxtaan tey. Mais Mayomba, tey jii nii en tant que jigéen, gis nañu gouvernement bu bees bi, dëkk bu Sénégal ñu bari ñu ngi jàmbat méttiwaayu dëkk bi. En tant que jigéen, en tant que mère de famille, lan ngay wax ci loolu?
Ah, may ñaan Yàlla rek. Kon dëkk bi léegi dañu ne Diomaye sax mooy président. Man de yaakaar naa Sonko laay ñaan, ndax moom tamit moom mooy buum bi mooy teg. Sonko mu yaakaar naa lu mu ñaan rek Yàlla dina ko ci jàppale. Ñuy ñaan Yàlla mu oyofal yan bi tuuti. Affaire bi métti na. Amagul 2 ans de, amagul 3 ans, waaye métti na. Sonko nañu jàppale, jàppale ñu baax a baax a baax a baax a baax. Instant yi dëkk bi métti na, boo waxee ñu tëj la, soo waxu ñu tëj la, boo waxee ñu fekk la tëdd ba sa biir kaw sa kaw lal ñu génnee la. Waaye Sonko ñu koy ñaan Yàlla mu oyofal lépp. Dëkk bi tamit métti na. Parents yi instant yi amatuñu lu ñu lekk, waaye Yàlla mënul tëj bu tëj frontière. Nañu jàppale te Yàlla tax oyofal lépp. Ceeb seer na, dëwlin seer na, lépp a seer. Tey rek maa ngi doog doon dégg xaw ma lu ñu doon wax affaire de yàpp beeg yooyu. Man tamit may laajte ndax ñu tamit jaaykatu jën yi ci lañ bokk wala bokkuñu ci.
Jaaykat yi kay ñooy premier, si lañ bokk kay.
Ah, ci lañu bokk. Man loolu laa bëgg a laajte rek, ndax jaaykatu jën yi ci lañu bokk wala bokkuñu si. Ndax dëkk bi moom tamit metti na, ku ko xool sa bopp doo sonn. Parents yi amatuñu dara. Boo waree xëy fay sa école doom, xëy dundal sa waa kër, fay courant, fay ndox, metti na lool. Dëgg Yàlla nañu ñuy ñaan daal Sonko taxaw ci te Yàlla tax jàppale ñu. Te wàññi dëgëre bi tuuti, dëgëre bi metti na de. Aka metti leen na Touba, metti na bàyyi Touba.
Macha Allah. Am na solo, mais Mayomba, quartier bi nga xamante ni fi nga dëkk muy Grand Dakar, dafa bari lu ñuy jël ay kàddu yu ñaaw ci jeunes yi nga xam ne ñoo fi dëkk. Quartier bi dafa bëri ay bandi, agresseur dafay bari. En tant que ku fi juddoo, yow ku fi juddoo yaroo fi, xam quartier bi, lan ngay wax ci loolu ak jeunesse bi nga xam ne ñoo fi nekk? Des fois ñuy gis violence di am. En tant que produit ban message ngay lancé?
Fii Grand Dakar ay noble la fi dëkk. Barki Serigne Touba, Grand Dakar konteel koñ ak koñ, boo fi déggee da ngay ne diw fii la dëkkoon. Artistes yu bari fii lañ dëkkoon. Isée Ndiaye, tonto Bekaay Mbaye, fii Grand Dakar ñu baax fi dëkk. Fii bonuñu. Fii heure bu nit bu xëyee mooy jël gàddoom saagam 4 heures du matin wut lu mu am, muy góor muy jigéen. Te balaa yee xam loolu yow 4 heures du matin pas yee gis si mbedd bi ak mairie. Fii Grand Dakar noobu la fi dëkk. Fii ñun gisuñu lu ñuy wax. Grand Dakar nag yàgg nañoo wax baat boobu. Waaye ñun ku ñu xam am nañu jom, am nañu fulla, nangoo nañu liggéey. Baat bu njëkk boobu amatu fi. Billaay wallaay. Fii noobu la fi nekk.
Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi tamit sa moroomu jigéen ñi nga xamante ni à chaque fois mën nañu lu gën a métti ci société bi ci seen kaw lay dal. Maanaam bu ñuy comme exemple nu ma la ko waxee, ay jigéen la ñuy gis que ne ñooy def ay live, ñu leen di jàpp yoon di leen teg loxo, mais yenn métti yu bëree bëri jigéen ñi ñoo koy dund ci seen femme de ménage. En tant que jigéen, ban message ngay lancé si loolu?
Ñu bàyyi ko, réew bi metti na pee ci man. Te buñ la tëjee fee, sa parent rek ay jóg, sa yaay ak sa papa rek ay jóg, sa bokk. Jàmbur du la seet si de, bu la seet see tey balaa mu lay seet si Yàlla xam. Bàkki Sëriñ Tuuba moo tax yaay mooy metti. Yaay rek ay daw. Boo amee problème, boo demee 100 mètres kenn du la fa fekk, sa papa ak sa yaay la fa fekk ak sa mag. Soo demee campagnard kenn du la fa fekk. Sa jàmbur bu ñëwee tey dootul ñëwati. Bu la dugalee 1000 francs, balaa mu lay dugalee te 1000 francs Yàlla xam. Ñuy moytu. Booy wax ya xam looy wax bu baax, kenn du la jël si. Loolu laay.
Comme ni nga koy waxee rek, diggante fi nga xamante ni mooy muy xëy ak wàcc. Nga liggéey ba pare war a jot sa xaalis weer dee jotoo ko, loolu dafa mel dafa bari ci dëkk bi.
Bari na bu baax a baax, bari na. Ndax ñooñu nii Grand Dakar dañ doon liggéey ci bale bi feeraay ba tey fayuñu. 3 mois lu ñu yoreel yàgg na, am na at tabaski daaw ba léegi kenn fayeekuwul. Ñu bëri génn nañ ci àdduna te jotaguñu seen xaalis. Ñu bëri wàcc nañu liggéey, muy paa muy mag, ñu yor seen doom yi fay ñu. Nu ñu war a jàppale maire Grand Dakar dañoo war a jàppale ñu fay ñu suñu xaalis, sonn nañu.
Kan moo la war a fay, maire bi la wala?
Maire bi moo ci jël lépp, moo ñu jël. Moo waroon dem taxaw di dem guddeeg bëccëg di dem ci maire bi ci feeraay, waaye ñun ñooy demal suñu bopp. Man maay woo nit ñi fii ñu takk rajo yi dem wal fajiri Ba ñu fay ñu suñu deux salaires yi ñu yoraloon, deux salaires yi yeneen trois ba tey trois yi ñoo génnoon. Te Tabaski baa ngi nii di waaj a ñëw. Nu ñu jàppale te Yàlla tax. Ñooy ñaan Yàlla daal Jean Diouf taxaw ci te Yàlla tax. Daw nañu guddi, daw nañu bëccëg. Waaw, nañu fay daal te Yàlla tax. Ñun loolu la ñu am lu ñuy wax daal, nañu fay rek te Yàlla tax.
Macha Allah.
Waa Grand Dakar, maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Samay soppe ñëpp nag, kontaan naa.
Jërëjëf.
Man daal xam naa lu ma bëgg fii Grand Dakar. Ñu jàppale jeunes yi. Jeunes yi laa bëgg ñu jàppale, wutal leen liggéey. Ak jigéen ñi. Jigéen ñu sonn nañu. Loolu daal laa bëgg instant yi biir Grand Dakar. Yàlla jàppale ñu. Ñu may ñu nag ku gën nag. Ku gën nag ku ñu mën a taxaw. Ndax jamono ji ku la may 10 dërëm weer la. Man loolu laa am lu may gis. Nañ ñu jàppale. Wut ku am doole tegal ñu ko biir Grand Dakar ndax sonn nañu. Waaw.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf.
Kontaan naa.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.